Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 3 fan ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru janvier ci atum 2023. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba ju nekk nag des cee tere tere wàccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma mucc ci mbooleem bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: li gën a bari ci ñaawteefi doomu aadama ci làmmiñam la nekk. Xadis bi at Tabaraani génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: aktharu xataaya bni aadama fi lisaani. Axrajahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett. Tisbaar 13h45, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom. Tàkkusaan 16h45, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. Timis 19h05, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili. Gee 20h16, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 19h01, juróom-ñaari waxtu yu tegal benn simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.